Jàng lii lenn la loo xam ne mënees na ko cee jàng. Lu jiitu mooy Yàlla bi mu yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk ci réewu arab yi, Màkk, jaamu xërëm, naan sàngara, lekk riba, def jëf ju ñaaw, njaaloo, boddi konte, duma ku ëpp sa morom doole duma, dundin bu mel noonu boo xam ne dafa wuteeg li taxoon Yàlla bind doomu adama indi ko ci suuf, dundin boo xam ne dundinu njaay àll la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw pour indi leen ci dundin bu rafet, dundin bu tedd, ci wéetal Yàlla, ci gëm Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci am jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Loolu indi ñàkk déggoo ci digganteem ak diggante waa Màkka yi nga xam ne démb ñoo ko óolu woon ba di ko tuddee, di ko woowee as-sadiqul amin, mooy ku dëggu, ku wóor ki. Léegi nag bi mu leen woowee ci wéetal borom bi, ñu taxaw di ko xeex ci principe yooyu, di ko gàllankoor, di ko bunduxataal, di xiifal, di maral, di dóor, di xas. Am ci sax ci ñoo xam ne àgg nañu ci ñi mu doon àndal ci ñu rey leen. Loolu nag Yàlla di ñu xamal ni li jëkk kon ci leçon bu ñu war a mën a jël mooy lu baax ak lu bon toujours ñu ngi fi tey xeex, tey bëre. Bu ñu amee lu baax li, seetaane ñi nga xam ne ñoo yore lu baaxul di ko woote, di ko dund, nekk ca loola, bu boobaa àdduna day daal dee yàqu. Moo tax Yàlla di yónni yonent yi, Yàlla di wàccee téere, Yàlla dañu orienté. Moo taxoon Yàlla wax ñu ci Alquranul Karim: wala dafullahi nasa baadahum bi baadin la fasadatil ard. Bu fekkoon ne Yàlla du ñu baax ñi ñoom lay poussé fegu ñu baaxul ñi, kon li nga xam ne moo nekk suuf ci boppam dafay daal dee yàqu. Kon loolu benn la ci ni lu yàgg la te luy continuer la. Ñaareel bi mooy bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam woote na, woote bi nga xam ne moom la woote, am ñu ko gëm, ña ko weddi di ko bundu xataal, di ko indi ay xat-xat ci niñ ko waxee ni, ba Yàlla digal ko pour mu gàddaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu naree gàddaay, dafa waajal la nga xam ne moo nekk gàddaay ga. Lépp loo xam ne ci man-manu nit la, ci xalaatu nit la, ci pexe nit la, ci kàttanu nit la, ci am-amu nit la, mu jël ko, taxawe ko, def ko. Li nga xam ne mënu ko, Yàllaa ko mën, mu tàllal loxo Yàlla, ñaan ko ca loola. Li ñu tuddee al axzu bil asbaab mooy ñaareel bi. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na mbooleem ay sabab yi mu war a jël. Jóg na bëccëgu ndara kàmm, diggu njolloor, dem kër Abu Bakrin ci jamono boo xam ne daawul dem këram heure boobale. Ba muy dem, muur na xar kanamam pour ñu bañ koo xàmmee. Ba mu demee ba àgg, nee na Aboubacar: ku nekk ci kër gi génnee ko, ndax information bi ma la jox bugguma kenn dégg ko. Wax na ak Aboubacar ne ko dañu war a gàddaay, mais waxu ko kañ, waxu ko naka, waxu ko fan la ñuy jaar. Naka noonu yi tamit waajal na ki nga xamante ne moo leen war a wan yoon wa nga xam ne moom lañu war a jaar, mu nekk yoon wi nga xam ni yoonu teggi lay doon sa tefesu géej ga. Naka noonu lépp loo xam ni ci wàllu waajtaay la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaj ko. Kon jullit dafa war a nekk koo xam ne day waajal ay mbiram yépp ba la nga xam ni moom la war a def mu def ko, la mu mënta def mu ñu tàllal loxo Yàlla ñaan ko. Jullit ay mbiram du ñaan moo ciy jëkk, mais def sabab yi ba pare doog a ñaan borom bi subhanahu wa taala pour mu mottali la nga xam ne moo nekk jëf. Yonent saa sallam loolu la def. Moo tax gis ngeen bi muy ñaan sax pour génn: rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'alni min ladunka sultaanan nasira. Yàlla, maa lay ñaan nga génne ma génn dëgg, dugal ma dugg dëgg, génn Màkka génnu dëgg, dugg Médine génnu dëgg, te nga defal ma la nga xam ne moo nekk pouvoir ci wàllu ndimbal, jàppale ma. Kon ba muy ñaan Yàlla, fekk na mu jël li nga xam ne moo nekk sabab yëpp. Kon laajuñu nit mu def lu ëpp la mu man. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy al i'timad ala Allah. Gannaaw boo jëlee sabab yi, gannaaw boo defee li nga war a def, nga sukkandiku ci Yàlla, wàkkirlu ci Yàlla, xam ni lay sottal mbir yi, kay sottal mbir yi, kay tax mbir yi demee ni nga ko bëggee, kenn la, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Du sa pexe rek mooy tax loola sotti, ndax li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax: wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Soo dogoo pour def benn mbir, na nga sukkandiku ci borom bi subhanahu wa taala. Ak wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Képp ko wàkkirlu ci Yàlla, jël say mbir yépp wéer ko borom bi, Yàlla nee na kooku Yàlla doy na ko. Kon Il faut que gannaaw jël sabab yi, wóolu Yàlla ci ni kiy sottal mbir yi mooy Borom bi subhanahu wa taala. Donc jël sabab yi du séparé wu, du taxali ko ak la nga xamante ne moo nekk wóolu Borom bi ak wéeru ci Borom bi subhanahu wa taala. Ñetteel bi moom mooy al amalu wa siqatu fi nasr, mooy am yaakaar ak am kóolute ni Borom bi subhanahu wa taala dalay dimbali. Gannaaw boo defee li nga war a def, gannaaw boo sukkandikoo ci Borom bi subhanahu wa taala, am kóolute ni Yàlla du ma seetaan, Yàlla du ma dimbali. Loolu moo dal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dundam yëpp yaakaar la, dundam yëpp wóolu Yàlla la, dundam yëpp am kóolute ni Yàlla du ko seetaan, Yàlla du ko dimbali la. Rawat na fi nga xam ne moo nekk gàddaay bi. Gis ngeen Suraqata ibnu Malik, ba nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam génn na ak Abu Bakrin dem di gàddaay, nekk ci xaaru Sawr. Waa Màkka yëg ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na, dem na gàddaay, ànd ak ki nga xam ne moo nekk Abu Bakrin. Dañu wax ni ku ñu indil kenn ci ñoom ñaar, wala nga indi ni ñoom ñaar ñëpp, moo xam da nga leen indi ñuy dund, moo xam ne da nga leen indi ñu faatu, dinañ la jox 100 giléem. Suraaqa bi mu déggee loolu, gawar la woon, ku mënoon war fas la, daal di jël fasam rëppatal pour dab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakrin. Bi nga xam ne mu ngi daw ba fas bi di rëppatal, Aboubacar mu ngi gestu di xool, gis Suraaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gestuwul benn yoon. Bu mu demee ba xaw leen dab, fas bi tarxiis daanu, mu jogaat. Ba mu dagaatee, daal di gëdd fas bi, jogaat dem. Ba mu demee ba nar leen dabaat, loolu xewaat ba si ñetteelu yoon, Yàlla dugal tànku fas wi ci biir suuf ba mu àgg ca óom ya. Ba nga xam ne loolu am na, mu gëddaat fas bi, fas bi jóg. Bi mu jógee taxaw, mu rocci loxoom bëgg a demaat, gis lu mel ni saxaar génn dem ci asamaan, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar, jeexit yi loolu nekk ca. Mu am kóolute nag ne lii du neen, kii Yàlla moo ko yónni, yonent Yàlla dëggantaan la. Ci la changé position am, changé pas-pasam, changé la taxoon mu jóg ko, changé objectif am, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndànk ak Aboubacar pour ñu xaar leen, pour ñu xaar ko mu wax ak ñoom ci loo xam ne daf leen di jox sécurité que ni du def ak ñoom dara. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw wax ak moom pour mu noppi, bañ a wax dara, mu nangu ca loola, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ka anni ara siwaaray Kisra talbasuhuma yaa Suraaqa. Dafa mel ni nii maa ngi gis ñaari lamu buuru Perse yi nga sol ko, yow Suraaqa. Ñu ngi koy dàq, ñu ngi koy bundu xataal, ñu ngi koy xatal, mu ngi dawale pas-pasam, di rawale pas-pasam. Ci jamono boobu mu am kóolute ci Borom bi ba grande puissance yu nekkoon ci jamono boobu, mu ne ëllëg dinañu daanu, yow Suraaqa, la nga xam ne moo nekkoon ay lamam yu mënoon takk dina ñëw ci yow. Moo tax Omar, ba ñu ubbee foofa, mu jël lam yooyu jox ko ki nga xam ne moo nekk Suraaqa. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk koo xam ni jiit la, mais royukaay la. Rasul qaidul qudwa. Moom dafa nekk njiit, mais nekk koo xam ne royukaay la. Yonent saa sallam taxawul naan nit ñi gàddaay leen, moom mu toog. Bi mu leen waxee gàddaay leen, moom ci boppam dafa gàddaay. Taxawul naan nit ñi sacrifié wu leen, mu ñàkk sacrifié wu. Bi mu leen digal sacrifice, moom ci boppam dafa sacrifié wu. Taxawul ñuy dàq nit ñi ngir seen pas-pas, ngir seen ngëm-ngëm, mu nekk ci biir néegam, nekk ci saalam, nekk ci njabootam, féex, am jàmm, mais dafa ànd ak ñoom ca dàq boobu nga xam ne moom lañ leen dàq. Toogul ci biir këram, ci biir njabootam, ci noflaay, ne génn leen te fekk ñoom ña ngay sonn, mais dafa sonn ànd ak ñoom. Amul dara lu mu leen di sant, mu nekk yiw, mu nekk ngëneel, mu nekk loo xam ne njëriñu àdduna la ak àllaaxira, lu dul moom mu jiitu sa. Amul dara lu mu leen di tere, mu nekk lor ci àdduna ak àllaaxira, lu dul mu jëkk leen a moytu loolu, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toujours dafa mës a bëgg àndandoo yu baax, dafa mës a wut àndandoo yu baax. Ci biir Màkka mu ngi wut àndandoo yu baax, ba muy génn di dem Taif mu ngi wut àndandoo yu baax, ba nga xamante ne mu ngi gëm sa bayatul aqaba al ula as saniya, mu ngi am ay àndandoo yu baax. Mais noonu tamit ba nga xamante ne ma ngay gàddaay, ba ko Jibril waxee sa borom digal na la pour nga génn dem gàddaay yi, mu ne ko kan laay àndal? Mu ne ko Abu Bakr. Moo tax Abu Bakr si moom la ñuy ñëw nii léegi. Kon loolu li muy jëkk wane mooy nit ki toujours dafa war a wut àndandoo yu baax, dafa war a wut ñu muy nekkal ñu baax, ndax léeg-léeg ñu ne Wax ma koy àndal, ma wax la yaay kan, wala wax ma sa xarit, ma wax la laay kan. Nit ki boo jeexitalul ci nit ñi rek, nit ñi dañuy jeexital jëm ci yow. Te li ëpp solo mooy nga nekk ak ñoo xam ni dinañu mën a jeexital ci yow ci loo xam ne lu baax la. Gis nga, Yàlla moo tànnal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abubakar pour mu ànd ak moom. Abubakar am cofeel bu rëy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am ñëwente bu mag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xam ne yonent sallam nee na ko mën ngay àndal, Abubakar dafa jooy ngir mbégte, ngir kontaante. Doomam Aïcha mooy nettali, nee na mësumaa gis nit di jooy ngir kontaante, ngir mbégte, lu dul bis boobu nga xam ne yonent sallam nee na Abubakar, maag yow ñooy ànd. Ci la ko Abubakar wax ni: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man préparé naa ñaari waajtaay yoo xamante ne pour man ak yow la, ndax xamoon na ne gàddaay bi ñëwoon na pour tàggu yonent sallam pour gàddaay. Yonent bi ne ko na xaaral, amaguma ndigal pour gàddaay. Kon loolu mu préparé woon ko lu tolloog 4 weer balaa loolu di jot. Bi nga xamee ne mbir moomu xew, loolu day wane cofeelu Abubakar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais muy wane tamit ni mu toll woon ci yonent bi, wala ni yonent sallam toll woon ci moom, ba ñuy dugg ci xuntuma ca xaaru Sawr, Abubakar moo jëkk dugg pour bale foofu ak loxoom, xool ndax amul jaan bu fa nekk boo xam ne mën naa lore, wala ndax amul njaay àll. Bu amee jaan buy lore, lor bi na tegu ca kawam, yonent xam ne fii am na loo xam ne luy lore la. Bu amee njaay àll buy lekkee, buy fàdde, na ko fàdda moom balaa yonent saa sallam di dugg, ndax yonent saa sallam mën a mucc. Moo tax gis nga su cofeel boobu yonent bi salaa sallam ba nga xamante ne ñu ngi ànd di dem pour mu nekk koo xam ne daf koy aar, daf koy sàmm, donte Yàlla mooy sàmm dëggantaan, mais wane ni rek moom bu dara di dal na dal ci kawam, ndax bépp musiba boo xam ne mooy na yonent Yàlla Muhammad salaa sallam, loolu musiba bu ndaw la. Léeg-léeg mu nekk ci ndeyjooram, léeg-léeg mu nekk ci càmmoñam, léeg-léeg mu nekk ci kanamam, léeg-léeg mu nekk ci ginnaawam. Loolu yëpp rek pour danger fu mu jógee ci côté yooyu rek dal ci kawam, bañ a dal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abubakarin Siddiq jël alalam jox yonent bi, ndax keroog ba nga xam ne mu ngi gàddaay, la mu amoon ci alal yépp la jël, comme ni ko doomam waxee Asma bint Abi Bakrin ne sama baay 5000 ci ay dërëm la yoroon, mais lépp la yóbbuwaale, bàyyiwu fa dara, te alalam toujours daf koy dépenser ci l'islam. Gis ngeen ci cofeel boobu moo tax waa këram yépp daf leen utiliser ci luy réussir, luy jox réussite li nga xamante ne moo nekk gàddaay bi, ci liy tax gàddaay bi antu. Xoolal Abubakrin Siddiq, doomam Asma moo daan indi lekk ak naan suba ak ngoon. Doomam Abdallah moom moo daan génn Màkk gannaaw bi mu toogee ci jotaay yi, ci mag ñi, ci kuréel yi, ci grand place yi, ordre du jour bi, waxtaan bi, bu déggee mu déglu, ngoon mu yóbbul information papaam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa fanaanee ba suba teel, mu teel a ñibbisi. Waa Màkka bu ñu yeewoo gis ko, mu mel ni comme ñoom ñoo fanaan. Mais ci biir kër Aboubacar, ko ñu Amir ibn Fuhayr, nga xamante ne moom ci boppam dafa nekkoon ak sàmm, moom moo daan indi jur yi ci ngoon gi. Yonent saa sallam ratt meew leen, mu bàyyi leen fa yàpp. Bu demee ba suba teel, Abdallah su dellusee, moom mooy jàll ak jur yi. Su ngoon bu Abdallah ñëwee, mu jaar ak jur yi pour trace tànk yi, mu jur yi effacé ko. Si suba si tamit bu Abdallah delloo, mu daal dee delluwaat ak jur yi, mu effacé li nga xam ne moo nekk trace yi. Kon gis nga kuy indi information ak ki nga xamante ne mooy indi lekk ak ki nga xamante ne lépp loo xam ne mën na nekk rek luy indi jiixi jaaxa ci nit ñi, trace yooyu wala mandarga yooyu, kooku mën ko faa jële si wàllu sécurité. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sécuriser noonu la nga xamante ne moom mooy gàddaay bi. Mais nga gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey, ba nga xam ne Abu Bakrin Siddiq nee na ko préparé naa ñaari jur, loolu la ko yonent bi wax, nee na ko arrahila bi saman, jur gi dama la koy fay. Donc loolu day wane ni njiit, wootekat, koo xam ne nit ñi dañ koy topp, nit ñi dañ ko wóolu, du wax nit ñi jox leen ma te moom du def dara. Yonent bi su waxee joxe leen, bu yoree moom mooy jëkk a joxe. Su waxee génnee leen, su yoree moom mooy jëkk a génnee. Su waxee def leen, la ñuy def nekk lu jàppandi ca moom ca jamono boobu, mooy jëkk a def loola.
Pour mu nekk koo xam ne royukaay la. Moo tax gis nga Aboubacar ak li muy mbir mi di rëy ak cofeel gi muy am ci moom yépp, ba mu ko waxee ni li nga xamante ne moo nekk jur wi dama ko gàddoon pour ñu ñaar, mu ne ko dama lay fay. Lii du nekk cadeau boo xam ne da nga ma koy jox may ma ko mu jeex, parce que liggéeyal Yàlla la, ci yoonu Yàlla la. Ni nga bëggee tuyaaba pour def ci yoonu Yàlla, man aussi noonu la. Kon njiit aussi noonu lay mel. Mais tamit njiit warul nekk koo xam ni toujours day toog sukkandiku si nit ñi, ñu di ko jox, di ko taxawal ci ay soxlaam ak ay aajoom. Loolu après mën naa jur lan? La mu waroon a wax ak ñoom du ko wax ak ñoom, la mu waroon a def ak ñoom du ko def ak ñoom. Ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ndax ka lay jox ñaare la mu lay jox mën naa dox sa digganteeg moom ba la nga ko waroon wax ca dëgg doo ko wax loola le. Su ko defee ngay raay raayal wala ngay layam layami ak yu demee ni ki noonu. Kon ki nga xam ni dafay woo nit ñi jëme leen ci borom bi, wala mu nekk leader ak su lu mu mën a doon, dafa war a doyloo boppam, doyloo li ko borom bi subhanahu wa taala jox, ba ñu sukkandiku ci nit ñi, ba ñu wéeru ci nit ñi, pour mu mën a nekk ku indépendant ci boppam. Ndax indépendance boobu mooy tax mu mën a am indépendance ci wàllu discours am, ci wàllu ay position am, ci wàllu li nga xamante ne aussi moo nekk principe yi nga xam ne moom la nekk, pour mu bañ koo wàcc. Mais beneen bi da ngay gis loolu nga xam ne moom la waa Quraysh defoon pour Suraaqa, ne ku indi Abubakar wala nga indi yonent bi wala nga indi ñoom ñaar ñëpp, teg nañu alal bii pour yow. Ba tey da ngay gis ci àdduna lu demee ni ki noonu. Tey ñi nga xam ni bokkul ak ñoom idéologie, ñi nga xam ni léeg-léeg bokkul ak ñoom pas-pas, ñi nga xam ni léeg-léeg bokkul ak ñoom orientation, mais xam nañ ni sa pas-pas, sa xalaat, sa bëgg-bëgg, say objectif dafa am lu sa dafa safaanoo ak seen bos, toujours dañu jéem a gàllankoor sa dox, dañu jéem a gàllankoor sa jubluwaay, dañuy jéem a indil ay xat-xat ak li nga xam ni moo nekk ay jafe-jafe. Loolu duñ ci dañ, waaye tamit suñu mënee sukkandiku ci ñeneen pour ñu lay tuumaal, di la wax lu ñaaw, wala ñu lay saaga, wala ñu lay xas, wala sax bu laajee sa bakkan ñu jox leen loo xamante ne mën nañoo taxawee loola, dañu koy def ngir lan? Ngir discours bi ak taxawaay bi ak la nga xam ni moo nekk orientation bi ni mu leen di déranger. Kon lii nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, muy planification bu leer nañ, boo xamante ne lépp loo xam ni ay matukaay jël na ko gannaaw bi nga xam ni taxawal na objectif am, xam ne lii mooy objectif bi, objectif bi lan la laaj ci ay moyens yoo xamante ne mooy war a mën a tax ma atteindre objectif bi, lépp yonent saa sallam taxawee na ko. Kon tey ñun jullit ñi dañuy jàngal loolu nga xam ni moo nekk organisation, planification, bañ a tëñëx tëñëxi, waaye tamit gannaaw loolu ñu sukkandiku sunu borom subhanahu wa taala. Kon lii lenn la ci ay mbind yoo xam ne mënees na koo jël ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wane kon tournure bu mag bi nga xam ni moom la gàddaay bi jur gannaaw bi nga xamee ne yonent saa sallam dem na fi nga xam ne moom moo nekk Médine. Ci la Yàlla dogalee mu taxawal fa réewu lislaam, am fa suuf, am fa drapeau, am fa moom boppam, libre, ba ñu ko doon dàq démb, ñu ko doon bundu xataal démb, ñu ko doon indil ay xat-xat, moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom ñooy mujje ñëw di négocier ak moom ca la nga xamante ne moom moo nekk nekkin wala dundin. Kon toujours jullit bi war na am yaakaar, am kóolute ci boroomam, la mu war a def mu def ko, la mu mënul def mu dàllal loxo Yàlla pour Yàlla defal ko loolu. Lépp lu jub ci wax ji ci Yàlla rek la, lu ci dëng ci man la ak ci seytaane. Yàlla nañu Yàlla may ñu dégg suñu diine, ñu mën a jëfe suñu diine. Kon mbokk yi, ñu leen jox dig daje beneen yoon ci beneen darsi, insha Allah.